Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, le parrain baa ngi noonu, Ousmane Sakal Dieng, ndeysaan, maire de la commune de Sakal, mooy parrain bi ndeysaan. Gis ko noonu mu ànd ak délégation am ndeysaan di dugg si, Ousmane Sakal ndeysaan, jóge fee si région de Louga ndeysaan, commune bu Sakal ndeysaan. Mi ngi noonu ngeen di seen Plein Raglor Fils de Balla ndeysaan, grand combat bi.
Borom 30 ans Sakal di ko dund, souffrir commune Sakal, 133 villages, nga ñëw jàppale leen nu am lépp. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu.
Mbaye, maa ngi lay fay.
Di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Jërëjëf, maa ngi lay jox sa wàccuwaay wi. Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu, di leen jottali nuyoo waa Sakal. Su ma waxee waa Sakal nag, mooy 133 villages ak 25 hameaux ni nga ko waxee.
Ñu gis sa teewaay tey ci arène nationale, nga def mobilisation bu am solo, ànd ak waa Louga, ànd ak waa Sakal, ànd ak 133 villages yu wër Sakal, waaye ànd ak waa Dakar. Ñu gis ñu mosul gis ci stade parrain bu ñëw feesal stade presque. Lu waral loolu ak sa diggante ak borom?
Waaw, xanaa liñ ci jublu mooy sant Kandji Production, sant ETDR Events, ndax bu ñu nekkee ay ndaw, Kandji di xale comme ñun, gis suñu liggéey ca Sakal, mun def ñu bëgg a delloo njukkal. Tudde ñu bis boo xam dafa wax ne xaaruma ci yéen dara, dama leen bëgg a delloo njukkal, waa Sénégal gën a xam li ngeen di liggéey. Ku la defal lu mel noonu, defe naa ni day jot nag nga laxasaayu ànd ak say mbokk ñëw wan ko ni également bis bi ñor na la. Loolu moo tax ma ànd ak les 133 villages, 25 hameaux yi, Sakal waa yi nekk fii ci Dakar ak suñuy xarit, suñuy am di jàmm, waa Louga, waa Ndakaar, comme ni nga ko waxee ñëpp, pour rek sant bu baax, delloo njukkal Kandji ak ETDR Events.
Ay bis jóge Jàmbur ak diggante bi 210 kilomètres, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw, nga ànd ak say mbokk, waaye lu waral loolu?
Mënuma fay waa commune bu Sakal. Démonstration de force bi ñu wane fii, mobilisation bi ñu wane fii, sagal na ma, yàgg nañ maa sagal. Ñu ngi ma jox seen commune ci 40 ans, am confiance ci man, am espoir ci man. Lu ma yëkkati rek ñu jóg ànd ak man. Yaa ko wax léegi, bus yi ñëw nañu, car yi ñëw nañu, taxi yi ñëw nañu, taximaanu Dakar yi, borom sept places yi, ñëpp ñëw jàppale ma. Wax dëgg Yàlla, aw ma seen fay, mënu ma leen fay.
Ak li ko wër, les 133 villages, ñoom ñuy dund ci sport loo xamante ni musuñu koo am, di fa am final yu am solo di ko fa jëmmal, waaye ci wàllu ndox, wàllu courant, ñëpp di ci gis seen bopp. Xale yi koo wax mu ne Ousmane. Lu waral loolu yaa sa diggante xale?
Waaw, jeunesse bi ñoo aaye. Jeunesse bi fële ca Sakal, jeunesse bi ñoo aaye. Bu ñu amee maire boo am 40 ans, day jaadu mu am njeexital ci ñoom seen dund. Loolu moo tax sport, ni nga ko waxee, ñoŋ na depuis quelques années bi ñu ñëwee ak léegi ci wàllu équipement sportif. Loolu moo tax ñu subventionné ay ci budget municipalité bi. Waaye également, bu ñu la defee maire, war nga jàppale population yi. Accès universel à l'eau lañ def commune de Sakal. Fii ak 2 at, benn dëkk dootul manqué ndox. Accès universel à l'éclairage, dëkk bi gën a ndaw day am éclairage, maanaam dëkk ba dafay leer. Étudiants yi ñu ngi leen di fayal fu ñu dëkk ak yeneen ak yeneen yoo xam ni xajul ci benn interview.
Waaye ngay jàmbaaru président de la République du Sénégal, nga ànd ak moom di liggéey liggéey bu rafet, liggéey bu mucc ayib. Ñu jëm ci élection, nooy jëm ci moom?
Waaw, jàppale Amadou Ba rek, ndax wax naa ni mooy candidat bu baax bi, mooy le candidat idéal. Moom moo xam Sénégal, liggéey ak le président Macky Sall ci plan Sénégal émergent, bind ko, dem conseil consultatif bu Paris wuti xaalis indi jox ko. Ku xam état la. Man, je suis pour la continuité, je vote Amadou Ba, je vote Benno Bokk Yaakaar.
Xam naa bu ñu jógee fii dina ko defaat nii nu def, fekk la ca Sakal ga nga dëkk, ñu defaat ak yow émission bu mel ni ñu yaatal.
Waaw, defal loolu, parce que nag Sakal maa ngi yow ko bokk, ndax yaay borom Masar, kon yow itam yaay borom commune de Sakal. Kontaan nañ ci yow, ñun tam waa Sakal kontaan nañ ci suñu doom bu baax a baax, muy Mbaye Diop, bég nañ bu baax a baax.
Jërëjëf,